Adja, dara du ci génn màggal gi nag li ñuy def.
Ay ca ñëwal.
Xam nga nit boo dee tooñ di tooñ di tooñ di tooñ ba màggal ñëw, da ngaa war a bàyyi tooñ. Ndax borom màggal gi tooñ nañ koo tooñ a tooñ ba bi mu amee doole pour war a fayu dafa jéggale. Afawtu anil ahdaa i turran. Waaw, sukaa bul daanub jël. Sëñ Tuubaa moom yi bi mu jekkoo bi ko ay noonam defee li ñuy def ba mu jekku leen, da leen a baal, moom du fayantoo Mbàkke Bàlla. Léegi nag ñu ñëw ci màggalam di màggal ñuy tooñ, am taaliba yu tooñ. Ngoy Faal, Ngoy màggal gu ne daraan takk or ndax Yàlla da koo teral, milliardaire, macha Allah, Yàlla na teraanga ji yokk. Day takk or di takk or ba takk ci masque, takk daanaka ba doo seen daamina bi yére bi ndax takk or. Léegi ñu iñaane ko loolu nag, màggal gu ren gi ñu génn ji beneen femme daan ni Ngoyee ngi nii. Léegi nag bala ñoo dem ci wan leen vidéo boobu, élément 2, Alaaji Moodu dañuy wan kan mooy Ngoy, ñu wan ko gis ko mook borom këram, après ñu ñëwaat. Alaaji Moodu dañu koy wan, voilà, kii mooy Ngoy, gis nga ko, borom këram a ngi nii, kii mooy Ngoy, gis ngeen ko bu baax a baax, kii mooy Ngoy ak jëkkër ji, kii mooy Ngoy ak jëkkër ji, kii mooy Ngoy ba tey ak jëkkër ji, mi ngi nii ba tey ak jëkkër ji, voilà, mi ngi noonu ba tey. Kon xàmmee ngeen Ngoy, mi ngi nii ba tey, mi ngi nii ba tey, mi ngi noonu. Alaaji Moodu, comme nag Sénégalais yi gis nañu Ngoy te ñu ñëw fii daaw am ñuy jàngat naan Ngoy yorut, Sénégalais yi nag tooñ ko ren, dem génne beneen vidéo ak beneen photo ren daan ni Ngoy ngi nii. Alaaji Moodu, danga ñuy wan ki ñu wax ni mooy Ngoy te du Ngoy. Bu ko defee ñu daal di ñëw. Waaw, kii la ñu wax ni mooy Ngoy, kii fan la mën a nekkee Ngoy? Ñu def troisième attaque, Ngoy Fall. Kii xam ngeen du Ngoy, yéen Sénégalais yi seetaan xam ngeen ni kii du Ngoy. Mais li jaaxal ñëpp ci biir vidéo bi, bu fekkee ni dañoo tegoon son bi, ñu ngi naan ko Ngoy ñu ngi lay siyaar di waxtaan ak defi yëf, am ñu naan ko àqi photographe bi moo la daloon.
Yaa ngi ci jàmm, yaa ngi ci jàmm, wax nga dëgg, daaw daa xam naa kontaan naa. Dama ko audio sax moom des fois ma audio ko noo def, yaa ngi ci jàmm. Man day nuyu naa ñu boole sama soppe la, sama xarit la, noo def, yaa ngi ci jàmm. Billa anday moom na ñëwagul lan la réere. Ah, Touba dafa am, xam naa dafa am ndox, xaar ko dina ñëw léegi, dina ñëw léegi.
Mi ngi noonu Omar bun Xataab Gueye, tey lii la ñu indi muy ndaw si nga xam ne màggal gu jot moo daan nekk ordre du jour, moom la ñuy waxtaane ngir oram yu bari ak ne mu xeweek la mu maye ak sañse ba ak taar bi, macha Allah. Ñu xëy rek indil la vidéo bi ni la Ngoy, ngoyum ren a ngi nii, indil la Ngoy mu yorut, loolu la ñu wax, indil la Ngoy moo xam dafa soppeeku, ñii naan Yàlla mayewut dafa able. Loolu lépp nga gis, su fekkee ni tey da ngaa ñëw ba ne ma Ngoy la, da ngaa ñëw ba soppi vidéo ba ne ma Ngoy la, ndax mënoo koo jàppee kon rek nit ku dëddu àddina léegi, jàpp ni kat léegi.
Ngoy 2024.
Waaw, 2024.
Mooy bu ñuul bi.
Mooy bu Omar, bul ni mooy bu ñuul bi nag.
Wala day ngoy ngoylu. Non, est-ce que day ngoy ngoylu, maanaam ngoy la wala day ngoy ngoylu?
Ah, yow loolu nga jàpp.
Mais lépp ngoy la.
Waaw.
Mais moom la.
Moom la kay.
Confirmé nga ni moom la.
Eh mais moom boo déggoo ñu naan ngoy la, Ngoy Fall.
Léegi Adja, non, pour ma mën a jàll rek, moom la Adja.
Ngoy la. Ngoy la.
Ah, moom la.
Waaw, Ngoy Fall la, waaw.
D'accord, kon léegi nee nañ ñoom Ngoy la. Man nag foogu moom, dama foogoon ne ak tooñ la. Kii du Ngoy. Man pour man Ngoy amul vidéo ren. Léegi nag bi nga gisee nag kon ñu ne léegi Ngoy la, ndax dëddu àdduna nga ko teg wala loo ko teg?
Booy dana ngoy pouvoir, ngoy après pouvoir.
Non, Ngoy
Maanaam booy bu ñu koy bi ñuy def image yi noonu la nga ko doon defee ci internet bi.
Waaw.
Du ñàkk ni nag la mu doon diwoo la bàyyi.
Non, Ngoy nekkuloon ci pouvoir bi, Omar.
Non, ñoom booy ñoo ko defee noonu.
Ah, d'accord.
Maanaam ñuul bee xees bi. Maanaam loolu la lan def différence, maanaam lee dafa neexoon ci moom, mooy après pouvoir neexul ci moom.
Moo na ma xoolal photo yi sax, am na fu ko gars yi Ngoy 2023 2024.
Ngoy même bu jegewul présidence, est-ce que borom këram jegewul woon présidence?
Waaw.
Ci li ñu wax. Ñu ne kon nguur gi wàcce du ñàkk ni moo waral loolu am. Léegi nag lan la ci wala tàngoor wee ko jàpp?
Tàngoor mu sa jóg Tuubaa di.
Non, mu clip, est-ce que fayul clip yi léegi? Xam ne bu doxatul moom ay clip moom daa am lu koy doxal.
Waaw.
Léegi nag lan la ci booy jublu ci Ngoy? Loolu nag ñi koy def ñoom ñoo ko xam.
Ok.
Waaw, ñoom ñoo ko xam, mais le fait que ñu jël image yu Ngoy collé ko, wane ni Ngoy pouvoir ak Ngoy après pouvoir.
Waaw, def Ngoy 2024, Ngoy 2023.
Ngoy 2023, ñu gis Ngoy soppeeku lool, gën a jeex, gën a ñuul. Du ñàkk ni jamono moo soppeeku rek.
Est-ce que téléphone bi ñu ko photo moo leerut?
Wala mu nekk ci téléphone yi.
Ok.
Maanaam dama jàpp ni tàngoor wi la.
Ok.
Waaw, dama jàpp ni tàngoor wi la parce que clim yi moom bu tàkkatul.
Waaw, mi ngi nii, voilà.
Waaw.
Léegi ñu ne Ngoy 2024 moo nekk nii suñu ndeyjoor, Ngoy 2023 moo nekk nii.
Waaw, Ngoy 2023 moom.
Te xoolal, même boo seetloo bii takku ci masque bi de, mais gis nga ni mel. Bii soppeeku nan la mën a mel nii?
Waaw, man de yéex.
Maanaam moom ki ko bu fekkee kii Ngoy la, ki ko photo ren da ko kii la war a yóbbu ci yoon.
Waaw, ko booy bi ñu invité woon fii daaw waru kooku da ko war a woowaat. Kon est-ce que nekkul dafa changé photographe?
Waaw.
Waaw, wala rek mu changé la mu doon diwoo rek.
Diw fa kii yor tey naturel dafa xees fël la yaakaar na.
Non, déedéet, Ngoy Fall est-ce que du naar? Mais problème mooy est-ce que ça, mais boo xoolee ñaari image yi moom dafa soppeeku.
Waaw.
Léegi nag ci photo yi la, xam na bu doon tey, xam na sànq yaa ngi ñuy wan boo xam ne du kii, du photo, mais live la nii ñu koy laaj muy tontu. Mais li nga ciy sentir mooy différence am na ca Ngoy ma woon ak Ngoy mii.
Ngoyum daaw maa ngi mu ren.
Waaw, léegi nag lan moo waral soppeeku ci Ngoy?
D'accord.
Waaw.
D'accord.
Ngoy ngoyatul wala Ngoy.
Aywa.
Kenn xamul lu xew.
Mi ngi Amin, incha allah.
daal yàlla na doon jàmm ci moom. Waaw.
Su ka lii de laa dajal ci internet bi. Ngoy fës na nam daan fësee nag, mais bi yoon ni mu fësee defe naa neexu ko, parce que Ngoy dañoo collage ay photo yi daaw ak yu renam. Wane Ngoy moo xam daal li Omar wax mën naa am bu fekkee nekkul ci daal ay jafe-jafe, ki ko doon photo am na problème.
Xam nga dañ naan béy day weesu mbote. Di nga am foo xam da ngay toll benn âge boo xam ni surtout ngay dem di dem di jëm mag, dina am loo xam ne danga koy bañ. Muy lan? Xeesal bi nga daan xeesal di ko diwoo ba ñëpp di xam ne yaa ngi diwu, da ngay dem foo xam da ngay toll foo xam da nga naan xaaral ma arrêté, def stand by, bàyyi. Loolu mën na koo def.
Ah, loolu day am.
Loolu day am.
Bàyyi.
Waaw, bàyyi carrément, nga ne bàyyi naa, ni dootuma defati lii benn. Loolu mën na koo dal. Deuxièmement bi, daaw li ko daloon dafa metti na, dafa amoon, dafa invité woon maître El Hadj Diouf, ay polémique am fa, bu mu ni xaaral xëy na ma changer stratégie. Moo waral lii.
Mu dëddu àddina nii.
Waaw, bu ko neexoon, bu ko neexee am na ci droit, parce que même bu dul dara takk na ay oram, def na lim daan war a def. Mais wax dëgg Yàlla gisuma fi benn inco lu dul changé, muy ñuulaay bi ak jeexaay bi, te loolu mën na ko am, moom moo ko defal boppam. Voilà, man de loolu laa ci gis.
Ñu laay bay jeex moo ko defal bopp.
Waaw, xëy na.
Ok.
Ah, day am.
Mais kii Ngoy la.
Ngoy la moom, dafa kii rek, dafa wàññeeku ba pare ñuul. Mais lim daan def def na ko, muy takk oram, lim daan def def na ko ba pare, maquillage am fësul. Bi pas dafa simple, bee paas dafa musóoru, jël or teg ko ci kaw musóor gi. Loolu lépp mën naa changer.
Ok.
Vraiment, waaw.
Adja biti ñun de luy képp ku ñu dajal ci internet bi ñu lay def xeet gi, dañ koy indi fii waxtaane ko. Daaw bi ñu ñëwee fii, Ngoy ak ni mu doon mi yëpp am na ñu ne yorut, am na ñu waxoon loolu, waaw, am na ñu ne yorut. Ren nag dafa mel ni ñi ne woon yorut am nañu sukkandiku ci wax jooj daal ni Ngoy bu yoroon du mel melokaan bii. Mooy li Omar wax, am nañu ko doon junj naan pouvoir bi dafa daanu rek Ngoy daanu.
Booy noonu la koy defee ci internet.
Waaw, booy ñoo koy waxan ci internet naan pouvoir daa daanu yóbbaale ko.
Ah, dafa nekkoon yaa jëkkëram dafa nekkoon pouvoir.
Non, ñoom nekkuñu pouvoir, mais booy ñoo leen koy
Jëkkër jege woon na gars yi.
Ah, d'accord, ok. Man de li ma ci xalaat mooy Ngoy mënuma ni ñàkk na, non, non, non. Ba pare da ngeen di fàttali ni photo yi léegi dafa am ay effet.
Effet.
Ngoy moom nit la koo xamante ni day veiller ci image am. Gis nga photo bi, xaw ma vidéo sax man laa ko gis.
Waaw.
Ki ko photo xam naa da ko sàcc.
Mooy bii.
Waaw.
Même photo yi nii la mel de.
Non, xaar, yan photo? Man Ngoy gisaat naa ko ci vidéo, kër gu mag gu rafet la nekk, kër jëkkëram, am ku ko topp noonu di ko Waxal ak yooyu.
màggalu ren.
Màggalu ren gi mi ngi sol lu jaune di diriger añ yi.
Léegi kon Modou, léegi Modou kon Léegi Modou na ma seetal photo 2024 yi.
Li ma la wax nii démb la. Démb.
Photo yëpp nii la mel de, Adja.
Ah, mais dama ne la photo dafa am effet. Photo yi, xam nga dafa am photo yoo xam dañ ciy def effet.
Waaw.
Am photo yoo xam ne portrait lañ lay photo, am yoo xamante ne naturel lañ la koy joxee. Donc man dama ni ba jusqu'à preuve du contraire, photo bii bi vidéo la sax, vidéo bi bi muy génn, man gëw ma ni Ngoy yëg na ko. Non, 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 non.
Yëgu.
Non, non, man yëgu, gëw ma ni yëg na ko.
Ok.
Parce que dafa mel ne ki ko vidéo daf ko sàcc.
D'accord.
Après ñu ma gis ko ci internet bi, lu mu ci mënti doon. Man gis naa ci démb beneen vidéo bu mu sol lu jaune nii, ànd ak ñiy servir añ yeeg affaire yooyu. Waa ji sax à la limite da doon tontu affaire yi ci internet yeeg yooyu. Mais lu mu ci mënti doon rek, gis nga àdduna, xaw ma sax lu ma ci mën a teg daal, mais daal nañ santaat Yàlla bu baax a baax. Mais Ngoy bii ma gis nii moom ak bi ma gisoon 2023 nekkul benn.
Du benn.
Wax dëgg Yàlla, ñaari photo yi du benn.
D'accord.
Njoogu, ndaw si de lañ indi soxna si màggal fu masaana weesu ñi gën a fës ci màggal gi ci lay bokk. Communicateur traditionnel yet wala liveur yi wala snapper yi ñu ci ëpp këram lañ daan nekk ngir koom-koom ak yeneen yu ni mel. Heure bii daaw toog nañ fi mu sant Yàlla lool, waaye heure bi ren bi ñu fi toogaatee dañu ni Ngoy mii kat santatul Yàlla, ñii ni pouvoir bi dafa daanu mu daanu. Ndax yaa nga ca la nga nekkoon daaw ba tey?
Non, man pour man mit bi moo daanu quoi. Kii bi depuis bi ñu tegee fii waajooju mu yoree loon 800 000 ci milliardaire, am boru 800 000, photographe ba photo la fayoo ko ba photographe ba wër kii boobu la mit bi dañ quoi.
Mit bi dañ.
Loolu mu waaw mu am mënatu la ne mit bi parce que yaa ngi doon incarné leen. Ngay dem bay maye ay 20 000 di may xawma kii bi ay 10 000 ak affaire yooyu, maanaam di ko avance lii di desee lee, boobu la mitu milliard bi Waaw.
ak di yoreel jànq yi. Loolu ay tuumal alaaj, milliardaire du yoreel sa jànq.
Boobu la mitu milliard bi.
Milliardaire du warut a yoreel jànqam.
Nee na photo yi ko booy photo Mu baaxul.
Waaw. Waaw, ba noppi mu garder ko di ko publier. Kon kay photo yi baax na.
Am na ñu naan àq booy bee ko dal. Yooyu dañu koy wax.
Mit bi moo dañ rek, maanaam dañ doon kii loo xamante ni bi kiiwuñu ko liñ doon ñoddi.
Mais Alaaji, kii milliardaire la.
Non, yoruñu dara. Kii mooy kër yi ngay wax ni yëpp, est-ce que àbb ko yoruñu dara.
Àbb.
Këram la de.
Mais nag saa vidéo ren bi da ko da ko dëggal de, mais nag saa nag li nga waxoon
Alaaji,
Non.
li nga waxoon daaw, vidéo ren bi da ko dëggal.
Non, yoruñu Yoruñu dara.
Ab nga wax ab kër.
C'est que dafa am ñoo xam ne sooy gis nga Sénégal yi, dafa am ñoo xam ne dañuy gëmloo nit ñi yor nañ. Bés boo gëmee ni yor nañ, après ci la ñuy am yenn yi. Waaw, yorut xoolee xam yor wax dëgg Yàlla.
Yorul.
Milliardaire nan la yoree ay boru 800 000? Yor photographe bi photo la ngay xëccoog moom ba léegi yow mënatoo wane loolu quoi, amatut xorom. Maanaam caf ka ga moo fa amut. Maanaam li ñaan lu rey mbuum dee ci am na loo xam ne boo koy ñoddi bu yenn yi amee étouffé ko sax, même booy ñàkku ngir fexe ba loolu du jóg. Mais bu fekkente ni bi ñëw nga fekk benn waay boo xamante ni bi xos lu maan la li ci photo yi kii ngay jëlee ko Dakar yóbbu ko Touba, foo tourné mu photo la. Tey bu amul ab photo la ba pare mënoo koo fay.
D'accord.
Ah, ngeen di xëccoo, nga ne ko photo yi baaxut ba noppi jël photo yi publier ko, loolu mooy photo yi baax na. Ba noppi yoreel ko bor, booy bi di wëndeelu nii nga yoreel ko bor. Ah, léegi kañ boo ñëwaatee màggal da ngay jéem a fexe rek. Moo tax fi mu toll nii bii yoon dañoo miser ci kër. Moo tax ba di gis naan Naan kër gu rafet.
Waaw, kër gu rafet la. Bu rëy.
Gis ni nga def kër gi, maanaam tuxal nañ mbir yi ci ñoom, léegi ci kër lañ ko yóbbu.
Kër yi.
Waaw, te kër googu sànce ba après boo def ndànk léegi gars yi ñëw taxaw fii ne yorel nañu bor lii ak lii ñoom.
Sa temps jeex na.
Jeex na kay.
Kër lañ lay di de.
Alaaji.
Sànce ba da lay ragal.
Ah, di nga ko gis ci TikTok bi, mi ngi ci TikTok bi.
Ah, baax.
Bu déwénee ñun la oto.
Damay ragal.
Baax na.
Doy na comme jóge nañ ci oto dal ci kër, damay ragal déwén ñu indi la oto ne la oto bi.
Baax na.
Oto moom mun nga ko luye, oto moom mun nga ko luye.
Xam naa ne moom en tout cas moom màggal gi di ñëw, waaw, Omar définir ko màggal gi yow ba ca topp rek moom portable lañ ñëw ak yow.
Alaaji, jeex na. Portable. Waaw, baax na, jërëjëf.
Waaye yéen kii di wuyu téléphone ci plateau bi moom du ngeen wax ak moom.
Jërëjëf Adja, kon lii la ñu indi woon di wax ne Ngoy waxoon naa ko daaw nag, mais daf ko waroon a dëggal. Maanaam li waroon a dëggal mooy bi waa ji ni yur daa waroon a dem jëli oto yu cher yooyu di jar 50 millions jox la pour war ni la dafa yor. Yow mi ni yurut, maanaam yow alaaj, maanaam bi ngeen waxoon naa ko daaw de, ma ne ko wanal ni saa yor nga.
Kan?
Waaye dégguma.
Non, ñu moom.
Yor na.
Moom nee na chaque année dañuy mook Askia dañuy ànd dem Jidda, Màkka xaw ma jënd renouveler yi mu war a takk ñëwaat.
Waaw, moo tax ma ne Moo tax man ne daa waroon a wan sa waay ni ko yor na.
Yooyu vidéo yooyu gis. Nañ de, yor nañ moom.
Yor nañ de, dañoo yor ba léegi.
Kër gi ma gis Kër gi ma gis ah.
Loolu mooy liggéeyam moom. Waajooju moom.
Dañoo yor ba léegi.
Mooy liggéeyam.
Xaw ma lu muy.
Ànd ak moom mën na dem
Yor nañ.
Ah, soxnaam la.
renouveler waat ci kii.
Soxnaam la.
Waaw, milliardaire nag doo fi nekk di da ngay yónni soxna si kañ day demal directement.
Moo koy tànnal.
boppam def kii ak yooyu.
Yor na la.
Mooy tànn.
Moo jëkkër ji ñooy.
Alaaj daal yor na.
Tànnal.
Baal ma tëj kii bi Alaaji, baa baax na Alaaji.
Publicité la rek.
Jërëjëf Alaaji.
Waaw, maanaam abal ma lii ba dë kii dañuy delloo ji chaque kii dañuy delloo pour.
Ay ca yow kii tëjal.
Jërëjëf, kon mi ngi noonu Adja, ñu joxante ab dig ba suba ci waxtu bi.